Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di woy di soññee, di jottali ndigalu Yàlla ci alquran, di jottali ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, di jottali ndigalu boroom xam-xam yu yépp, boroom xam-xam yu tënkoon ci sunna, imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad, imam Abu Hanifa, Bukhari, Muslim, Tabari. Te mooy nañu topp yoonu mag ña, nañu topp yoonu mag ña, nañu topp yoonu mag ña. Ñan ñooy mag ña? Mooy ñu fekkee alxuraan ba muy wàcc, ñoo ñooy mag ña de. Ñu fekkee alxuraan ba muy wàcc, ñoo ñooy mag ña. Ñan ñooy mag ña? Mooy ñu génnee ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo leen jàngal nu ñuy gëmee Yàlla, nañuy xamee Yàlla, nañuy jaamoo Yàlla, jàngal leen nañuy jikkoo jikko bu rafet, moytu jikkoo safaan, jàngal leen lañuy lekk lu lew, di liggéey lu lew, sori lu xaram. Ñan ñooy mag ña? Moo ñu Yàlla jox lijaasa yu rëy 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 la xam ne joxu ko keneen ku dul ñoom. Keneen ku fi wootoo lijaasa nit ñee ko ko tabal, waaye Yàlla moom ñu la tabal lijaasa. Ñeneen ñi nag moom seen lijaasa ñu ngi koy yomal xiyaam lañ koy jëlee. Yomal xiyaam boo ñëwee ñu àtte la ba fay la nag, da nga xam foofu yow foo toll. Waaye tànk yaa ngi dund wala nga fa, waaw, tànk yaa ngi dund dara raw la, waaw. Kon daal yomal xiyaam la mbir gi di leere. Kon mag ñooñu la Yàlla tabbal lijaasa. Lijaasa bu njëkk bi mooy radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, gërëm naa seen jikko, gërëm naa seen jaamu Yàlla, gërëm naa seen pas-pas. Yéen ni ngeen xamee Yàlla noonu la, ni ngeen jaamoo Yàlla moo baax. Te ñooñu daal ñoon jommal nit ñi ci xam Yàlla, nit ñi gëm Yàlla, di julli, di woor, xam ne Yàlla moo leen bind, moo leen sàkk, di góorgóorlu, di jàng alxuraan, di jaamu Yàlla, di topp sunna. Ñoom ñoo xamuñ, nit ñi ñoo ne xamuñ Yàlla, ñooñu xamuñ Yàlla. Ku topp yoon yonent bi ak saxaaba yi ku réer nga, ku topp sharia rek ku bon nga, boo dee safara nga jëm. Ah, yonent bi ni mu jàngalee diine, ku ko topp ku bon nga, boo dee safara nga jëm. Ku yem ci sharia ku bon nga. Xoolal wax ju bon jooju nit ay nit di ko génne, teg ko ci réer gu mat sëkk, defe na ñoo ci nekk. Mais ku topp sharia ku bon nga. Sharia donc ku ci yam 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 ku bon nga. Foog nga boole sharia ak xaqiiqa ngir nga noog a nekk nit ku baax. Te xaqiiqa lépp lu bon la, dara lu baax amu ci. Xaqiiqa lépp ma ne lu bon la, dara lu baax amu ci. Loolu musiba la. Nit ki ñëw fekk sharia ne ku ci yam rek ku bon nga, xamoo dara. Ku topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi, topp alxuraan, topp sunna, ku bon nga. Mbokk yi nag, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Créé yoon boo xam ne yoonu shirk la, yoonu bokkaale, yoon bu fees dell ak kéeféer, fees dell ak bokkaale, fees dell ak yàllal mbindeef la Yàlla gën a bañ, ne baakaar boobu ku ko def du ko baale. Baakaar bu tàkkale diggante jullit ak yéefar mooy bokkaale. Jullit bu naanee sàngara génne ko ci islam, bu rayoo nit génne ko ci islam, bu ñaalowee génne ko ci islam, bu lekkee riba génne ko ci islam. Bu koy génne ci islam mooy bokkaale, bokkaale bu mag. Waaw, ñii nag fekk bokkaale bu mag boobu nga xam ne moo tàkkante diggante jullit ak jullit, ñu ciy woote di woo nit ñi nañu yàllal mbindeef, nañu gëm ne lépp Yàlla la, nañ gëm ne xutbu boobu Yàlla la, nañ gëm ne waliyu Yàlla la, ndax waliyu pouvoir Yàlla am yépp am na ko, te ku am pouvoir Yàlla, Yàlla nga. Waaw, Yàlla ba muy wane ne Yàlla la, ay pouvoir am la wane ak ay jëfam. Ku bind asamaan, ku bind suuf, kuy rey, kuy dundal, ku wàccee taw, ñu ne ko Yàlla, ñu mu ne man dong ngeen war a jàmm. Bu nit ki bàkkee ne mu am na loolu kay, bu dul Yàlla kon lan la? Moom moo yor asamaan, moo yor suuf, mooy dundal, mooy rey, moo yor géej gi. Am na kun fa yakun. Kun fa yakun mooy lu la neex nga def. Yaay jubale, yaay reye, yaay baaxal, yaay jubal. Subhanallah. Kon yoonu xaqiiqa boobu ci safaan lay dox. Ña ca nekk nañu tuub topp yoonu saxaaba yi ngir ndax ñu am texe àdduna ak alaaxira. Ña ca nekkoon faatu nañ am ci ñoom rafet njort, mais xaqiiqa boobu dafay xaw a yàgg nag. Réer ñu bari juddoo ca, defe ne mooy dëgg, fekkoon ci seeni maam nekk ca, ñu defe ne mooy dëgg. Yenn saa sax gisuñu ko ñëw leeral leen yoonu saxaaba yi, ñu nekkoon ca di góorgóorlu seen kéem kàttan, ànd ak yéene bu sell nag, di liggéey liggéey yu rëy, lu ñu am joxe, di sonn, di zikr zikr yoo xam ne dañuy sonn trop, alal bu ñu am joxe ko, sonn trop trop lool lool lool. Ah, fekk nag yoon bu Yàlla tracé woon pour dugg àjjana du yoon bu sonn. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla wér, mucc ci bokkaale, dund sunna, mucc ci bidaa, góorgóorlu ci farata yi ak naafila yi.
Sori baakaar yu mag yi ak baakaar yu ndaw yi, jikkowoo jikko bu rafet, di lekk lu lew, di liggéey lu lew, di ñaan Yàlla nag mu jàppale la ba nga baax, ba nga jub, bañ a wékku, bañ a basé wu si sa jëf rek mooy dugal àjjana. Loolu yomb na, waaye ñàkk xam ni bàyyi fi lu yomb dem ci yoon yu diis gann, doo nelaw, ñu teg la ay coono yu dul jeex. Kon ñooñu dañu am rafet ñoom njot ñu ci faatu, ñaan Yàlla mu jéggal leen, yërëm leen. Waaye ñu dul nag ñu laaye biir leen, ñu xam ne yoon wi yoonu safaan la, ñu tuub daal di koy bàyyi. Kon ñu delluwaat yoonu xaqiiqa, gaar ko ci Alxuraan ak sunna, xool daay man bu ñu ko gaaree rek dañuy gis ne ñombe la, lu wuuteeg Alxuraan sunna la. Waaw, alhamdulilah, ba tey ñu ngi dellu ci at-Tijjaani borom Jawaahirul Maani, téere bi nga xam ne wax na ca Jawaahir ne téere bi yonent bee ko garanti A ba Z. Am naa ñu may dégg ñuy lam-laame lool, waaye lu lay wane ne ñoom xamuñu Jawaahir, nekk ci yoon nag di ca dund, xamoo yoon ba, te bu nit ñi di wax ngay lam-laame loo xam ne lu ne fàng la, mun a téere bi la ca nekk A ba Z yonent bi moo ko garanti ne ko téere bi sama téere la. Kon téere boo gisee ñu ci taxaw loolu la, daanaka li mu ci woote moo rëy, dafa mel ni daanaka mook Saxiix Buxaari Muslim ñoo yem, mooy la ca nekk lépp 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 yonent bi moo garanti, ba Saxiix Buxaari Muslim sax amuñu loolu. Ah waaw, naka noonu mu woote woon dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëccëg nar kàmm, yonent bi jox ko salaatu wa salaatu ba nga xam ne moo ëpp tiyaaba jaamu Yàlla yépp. Ku ko def da ngay képp kuy salaatu zikr salaatu boobu da ngay dugg àjjana te kenn du la atte. Waa yoon ba yépp dañuy dugg àjjana te kenn du leen atte. Loolu fan ban amul ci benn yoon, yoon yépp dañ leen atte. Bu leen attee ku ci jubal Yàlla dina jubal àjjana, ku ci jubalut Yàlla dana am fu mu jaar ak yow. Nañ bàyyi loolu, benn yonent musu ko woote. Ban yonent moo ne xeetam yëpp dañuy dugg àjjana bi xayri xisaab? Loolu yonent bi sax woote woo ko ci xeetam. Naam, naka noonu téere bu ñu ko gisee nag, ah nañ dellu ci téere ba gëstu ko, ñu dem ci téere bi fekk fa ay ñoom. Téere bi yëpp ci wahdatul wujud lay wax. Téere Jawaahir lay woote ne lépp Yàlla la. Téere bi ci la ko tabax A ba Z. Woote woo ne xaj Yàlla lañ, bëy Yàlla lañ, Firawna Yàlla lañ, iblis Yàlla lañ, yéefar ak jullit ñoo yam, yéefar yi Yàlla la ñuy jaamu. Mu jaar ca digg ba ne wahdatul wujud mooy dëgg, jaar ca tudd baat ba. Wahdatul wujud benn firi la am, amul ñaari firi, te mooy lépp Yàlla la dëggantaan. Jaar ca digg ba ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fa ma abada wala sajada illa lillah. Ne nit ki lu mu fii jaamu Yàlla lay jaamu, kuy jaamu xaj Yàlla lay jaamu, kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Waaw, Yàllaa ko feeñu ci xërëm ba, lu fi nit ki jaamu Yàlla lay jaamu. Kon téere ko foofu fa la toll. Ah, naka noonu ñëwaat ne lépp Yàlla 100% la, loolu dana leer. Ñu dem ca Jawaahir. Boo demee Jawaahir tome 2, ah, baabu saadis, juróom-benneel bunt bi, page 1, wax ji danga koo fekk. Kon ñun la ñuy wax dañ koy tuxal ba mu leer nañ ne moo ngi ci téere ba, duñ ci yokk duñ ci wàññi. Dog ko nag gaar ci xam-xam, gaar ko ci Alxuraan ak sunna, xool la mu wax. Tey muy wax fi benn salaatu, seen salaatu bu nga xam ne mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaatu yoon yonent bi fayda la bu leen yonent bi sotti seen xol, tuur leen ko. Mu wax ci ca julli ba mu ne qawluhu, mu ne wa ansha'ta min nuurika alkaamil. Waaw, mu ne i'lam anna nuura alkaamila huna, i'lam anna nuura alkaamila haahuna laa yutlaqu illa ala nuuri zaat wala yutlaqu ala gayriha. Mu ne na nga xam ne, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko génnee ci leer Yàlla gu mat sëkk. Waaw, wa ansha'ta min nuurika alkaamil nashatal xaq, dina ñëw léegi-léegi. Mu ne kon leeru bu mat sëkk boobu mooy leeru suñ borom, leeru jëmm suñ borom. Moom leer bi loolu rek la mën a firi fii, loolu la wax. Mu ne kenn du ko tuddee leneen. Buñ nee leer gu mat sëkk rek mooy leer suñu borom ci zikr bi mu tudd, kenn mënu ko tuddee neneen. Wa amma xaqiqatuhu wa suuratuhu fala matmaa li ahadin fi fahmiha fadlan an ru'yatiha. Amma dëggantaan leer Yàlla boobu nan la mel, melokaanam, mu ne bu kenn jéem a sonn sa bopp naan danga koy jéem a xam. Waaw, kenn mënu ko comprendre sax, waxantuma di ko gis. Kon mu ne loolu leeru Yàlla 100%. Mu ne leeru Yàlla boobu nag Qawluhu nashat al xaq, luñ jub mu ne wax bi mu wax nashat al xaq, maana nashatil xaq haahuna hiya al xaqiqatu al muhammadiya alayha min Allahi afdalu salaati wa azka salaam. Mu ne mi ngi génne ci leer Yàlla boobu nashatal xaq mooy xaqiqatul muhammadiya. Kon yonent bi ñu ngi ko génnee ci leeru Yàlla 100%. Loolu day ne kon yonent bi Yàlla 100% la, ndax ci leeru Yàlla 100% lañ ko génnee. Loolu day wane ne Yàlla 100% la. Gis nga, te Alxuraan wax ñu loolu. Alxuraan daf ñu waxoon ne doomu aadama yi ki ci mag mooy aadama. Aadama ñu ngi ko bindee ci suuf. Kullukum min aadama wa aadama min turab. Yaa ayyuhan naasu innama xalaqnaakum, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Doomu aadama yi ne leen ragal seen borom bu leen bindee ci benn bakkan muy aadama, mu bindee ci bakkan boobu soxnaam. Yàlla dëggal aadama li mu wax ne mu ngi ko bindee ci suuf, Iblis ñu ngi ko bindee sawar. Yàlla wax loolu ba pare Alxuraan dëggal ko. Yàlla ne ci suuf lañu bindee, minhaa xalaqnaakum. Kon yonent bi musuñu ko bind, musta jiitu aadama, musta jiitu benn yonent. Yonent bi ñu ko bindee mooy bi ko Yàlla bindee, musta jiitu kenn. Kon loolu kenn xamul lan la. Wax nga nag yow nga ne leer bi, leer yonent bi mi ngi jógee ci leeru Yàlla direct. Kon yonent bi Yàlla pire la. Ñu ko ne mu ne wasammaaha nashat al xaqi li annaha xaqun fi xaqin bi xaqin an xaqin li xaqin. Mooy loolu, mooy Yàlla pire la rek. Waaye ñoom daal man dañuy jéem a wax di lëndëmal wax ji. Mu ne falaa yaxuumul baatilu xawlaha bi wajhin min al wujuh. Mu ne leer boobu caaxaan wala neen mënu ko jege ci benn côté. Fa hiya fi gaayati safaa'i wa tahaarati wal ulu. Leer boobu dafa set wicc, daal di laab, daal di kawe. Fa laysa fi jawaahiril wujudi ashrafu wa a'la minha wala asfa wala athara wala akmal minha. Mu ne amul lenn lu am ci kaw suuf, lu am lu existe ci àdduna bi, lu ko gën a laab, lu ko gën a kawe, lu ko gën a sell. Summa inna fi xaqiqatiha la tudraku wala tuqal. Mu ne dëggantaan leer boobu nag muy xaqiqatu muhammadiya, loolu kenn mënu ko xel, mënu koy xalaat, kenn mënu ko xam. Qaala Uwaysun alqarni radiyallahu anhu li sayidina Umar wa sayidina Ali radiyallahu anhuma xiina laqiyaahu. Uwaysul Qarni waxoon na Abu Umar ak Ali: lam taraw min rasulillahi illa zilla. Mun leen yéen saxaaba yi mus leen gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ngeen doon gis takkandeeru yonent bi la, waaye du yonent bi. Qaalu, ñu ne ko walab na Abi Xuqaafa. Qaala walab na Abi Xuqaafa. Ñu ne ko même Abu Bakar, Abu Bakar bi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo àndoon bu ñuy gàddaay, Yàlla tàgg leen ci Alxuraan ne ñoom ñaar saanis nañ iz huma fil ghaar, ba ñuy gàddaay ñoo nekkoon. Mu ne même Abu Bakar musul gis yonent bi dëggantaan de, lu mu doon gis takkandeeram. Ah mbokk yi, lii ban diine la? Ban diine? Fan la Alxuraan di wax ne takkandeer yonent bi moo nekkoon ci kaw suuf, takkandeer yonent bi, takkandeer buy julli di woor, takkandeer buy gàddaay? Gis nga lii mooy diine suuf ya, wax yoo xam ne kenn xamu ko, mab ba Alxuraan. Saxaaba yi mosuñu gis yonent bi, takkandeeram lañu gis. Kon bu saxaaba yi gisul yonent bi, kan mooy gis yonent bi? Ah kon ki woote woo gis na yonent bi yàqu sa tan, moom léegi lan la gis? Yow yaa ngi woote woo gis nga yonent bi bëccëg ndar kam, di war di woote woo ne saxaaba yi gisuñu yonent bi, takkandeeram lañ gis. Kon ñoom ñu loolu lañ gëm, dañ gëm ne xaqiqatul muhammadiya, leer boobu ñu wax ne Yàlla da ko génnee ci leeram 100%, loolay xaqiqatul muhammadiya. Loolu moo duggoon ci Muhammad Ibnu Abdallah, génnaat ca, duggaat ci xutbu yi. Loolu daay man xutbu bu géré jamono bi nga xam ne mooy dundal, mooy rey, moo yor wërsëgal, moo yor lekk naan, yore asamaan si, yore suuf si, yore montagne bi, yore jant bi, weer wi, leer yonent bi moo koy doxal. Kon lépp ñu ngi ko jëlee ci leer yonent bi. Ginnaaw bi mu bindee loolu dina ñëw léegi si kanam, ñu ne ginnaaw bi ñu bindee leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tey leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doxal lépp. Waaw, gis nga nee na saxaaba yi gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, takkandeeram lañ gis. Ku fi nekkoon yonent bi takkandeeram, ana yonent bi? Yonent bi xanaa kon takkandeer kasal, yonent bi takkandeer ba njëriñ la. Yonent bi doomu aadama ñu indi ko fii, mu war a julli, war a woor, nit ñi war ko gis, nit ñi takkandeer la ñu roy. Fan la Alxuraan waxee ne yonent bi takkandeeram moo fi newoon? Fan la sunna waxee ne yonent bi takkandeer moo fi newoon? Takkandeer buy julli di woor di jihaad, takkandeer buy faatu ñu suul ko. Kenn xamul diine xaqiiqa, diine caaxaan, diine ñombe, diine réer. Nasalullah al afiya.
Tayib, ñu continuer. Mu ne li annahu ma qaala lahum zalika xatta wasala lujjata almaarifi talaban lil wuqufi ala ayni alxaqiqati almuhammadiya. Mu ne Uwaysul Qarni boobu waxu leen loolu loolu ba mu jugee moom di wër xaqiqatul muhammadiya, dafa jugoon di ko wër. Bu mu demee nag ba xam maarifa, ba ñoom woote wala ñu gis ba am maarifa am kasfu, ci la xamee loolu mënta nekk. Fa qiila lahu haada amrun ajaza an alwusuli ilayhi akaabiru rusuli. Bu muy wër ba am maarifa lañ ko wax ne li ngay jéem a wër nii yonent yi sax xamuñu. Allahu akbar, yonent yi xamuñu lan mooy xaqiiqatul muhammadiya, te loolu si lañ sosee àdduna bi yépp. Loolu mooy doxal àdduna bi yépp. Loolu Nuux xamu ko, Ibrahim xamu ko, Moussa xamu ko, Isa xamu ko. Loolu moo wax na dëgg, parce que loolu dafa am, dafa existé wul. Loolu ay neen la, baatin la. Wala yonent yi xamuñu ko. Ah, yow xool benn mbir, yow ngay woote benn mbir ne yonent yi dañ ko réere. Yonent yi mën nañu réere mbir loo xam ne mbirum diine la, mbir boo xam ne mooy cosaan doomu aadama, mbir bi nga xam ne nee nga ne mooy doxal àdduna bi yëpp, mbir bi nga xam ne ci ku mu nekk moom moo yor, moom mooy deuxième yàlla 100%. Yàlla moom la délégué pouvoir am yëpp, ñu koy tuddee xutb, muy doxal àdduna bi yëpp. Nga xam ne kon loolu boo amoon yonent yi seen bopp kon mbir bi dugal na si ñoom, ndax ñoo nekkoon yonent jiite diine gi, jiite yenn saa ñu jiite pouvoir bi, jiite lépp. Mu ne yonent yi xamuñu xaqiiqatul muhammad yi. Kon ñii da leen leer na topp ñu sariya. Lu yonent yi xamuñ koy du sariya. Yonent yi lu aju ci wàllu yàlla loo xam ne moo yor yonent yi réer. Kon loolu gis nga la ñuy wax, li ñuy lii dund ñu sariya. Kon nañ noppal, nañ génne sariya, nañu la wax ne xaqiiqa rek la ñuy dund, génne sariya. Bu ko defee noppal nit ñi, te buñ ko waxoon nit ñi xam ñëpp réer la ñuy dund, ñu bàyyi leen. Xaqiiqa ak sariya kenn mënu ko boole, ñaar yi mënta ànd la. Da ngay tànn bu la neex, nga tànn sariya wala nga tànn xaqiiqa. Moo tax ñi leen boole ñoom ñaar dañuy sonn rek. Daa ni ñombe ñombe yu mat sëkk, ñuy wokki bopp lu ñu xam lu ñuy wax, wala naan diw sàngama ko wax. Lii mooy yoonu xaqiiqa. Yonent yi xamuñu dara, dañoo réer. La gën a rëy ci la nga xam ne àdduna bi yëpp nee nañ ci la basé wu lépp, mooy doxal lépp. Nga xam ne yàlla mu ngi ko génnee ci leeram, te loolu doxal lépp mooy xaqiiqatu muhammadiya. Yonent yi xamuñu ko, saxaaba yi xamuñu ko, saxaaba yi mosuñu gis yonent bi, leeram lañ doon gis. Mbokk yi, lii ban diine la? Lii mooy yoonu xaqiiqa. Caaxaan, réer, woote wala xam ne xel mënu koy dégg. Mu ne yonent yi xamuñu xaqiiqal muhammadiya. Fala matmaa fiihi li ahadin bi wajhin wala xaal. Kenn mënul xam xaqiiqal muhammadiya, kenn abadan. Wa fiihi yaqulu alcheikhu mawlana Abdusalaam ibnu Mashish radiyallahu anhu fi salaatihi. Mu ne seen sëriñ boobu Abdusalaam ibnu Mashish moom lay wax ci ñaan bu muy ñaan: walahu tadaalat alfuhuumu fa lam yudrikhu minna saabiqun wala laaxiq. Mu ne xaqiiqal muhammadiya boobu ci la gaa yi mande, ci la gaa yi wër, waaye kenn mënu ko xam. Yonent yi xamuñu ko, kenn xamu ko. Ba tey mu ne qaala Abu Yazid radiyallahu anhu: xustu lujjatal maarif. Kii mu ne dugg naa ci maarifa, dem naa ba am mushahada, dem bay wax ak yàlla, di gis xam kumpa, xaw lawxul, xam lawxul mahfuz, am kun fa yakun. Talaban lil wuqufi ala ayni al xaqiqati al muhammadiya, mooy wër pour gis xaqiqati al muhammadiya, leer boobu nga xam ne ab leer la. Ah, leer la. Yenn saa mu nekk ci Muhammad ibn Abdullah, yenn saa mu nekk ci At-Tijaani, yenn saa mu nekk ci Ad-Dabbaaq, yenn saa mu nekk ci Abu Yazid bi, yenn saa mu nekk ci Ibn Arabi. Ah, naafeq bu bon boobu ku gën a yées nit ñi, kii wax ne mbaam xoox bi yàlla la, te moom woote na moom mooy xutbu bu gën a mag. Mu ne leer boobu laa wër wër ba sonn pour xam ko. Fa iza bayni wa baynaha alfu xijaab, alfu xijaabin min nuur. Mu ne sama digganteeg leer boobu am na 1000 kiiraay. Moom lu nga xamee 1000 kiiraay la, yow leer bu gisoo ko, xamoo nu mel, noo xamee ne fa fii la nekk ba nga xam ne 1000 kiiraay moo ci nekk. Fan la sukkandiku ba xam ne 1000 kiiraay moo dox diggante mook leer bi? 1000 kiiraay boobu kan moo ko wax? Te gis nga sëriñ ci gën a mag ci yoon gi, ñi ci jiitu ak ñooy wax jombe yi nga xam ne du noo mun koy dégg. Mu ne law danawtu min alxijaabi al awwal laxtaraqtu kama taxtariqu alchaaratu ida ulqiyat fi nnaar. Mu ne bu ma jege woon kiiraay bi rek ma daal di lakk, lakk ba jeex tàkk. Benn kiiraay bu ma ko jéemoon dépassé mu lakk ma, te 1000 kiiraay dox na sama diggante ak leer bi. Nu ma xamee ne 1000 kiiraay la, te yow mënoo passé benn kiiraay bi? Yow kiiraay boo ko jegee ñu lakk la, nga ne 1000 kiiraay la, 1000 kiiraay kon moo la 1000 kiiraay la.
Gis nga yoonu xaqiqa, yoonu lépp, yoonu caaxaan, yoonu fooy diine, yoonu fooy xelu nit ñi, yoonu xidma nit ñi, ñu leen di jox lekk di leen naan, gëm leen na àjjana lañ jëm, di leen di fooy xel yi, tardaloo jullit yi. Ah, allahu mustaan. Mu ne fa taaxartu alqahara, ma daal di dellu ginnaaw nànk, parce que xam naa ne benn kiiraay rek bu ko buggee paase mu lakk ma, damay lakk ba jeex tàkk. Gis ngeen yoonu xaqiqa. Kon lii lu leer la, ñu ne yonent bi Yàlla 100% la, ndax ñu ko génnee ci leeru Yàlla. Te dana ñëwaat léegi ne yonent bi saa salaam mooy doxal lépp, moo yor njëriñ, moo yor lor, moo yor asamaan si, moo suuf, mooy leer boobu. Leer boobu nag jamono bu nekk daa am ci ko muy nekk, te koo koy doxal lépp. Kon Iblis ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi, Firawna ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi, malaaka yi ñu ngi bindee ci leeru yonent bi. Iblis léegi nañ la koy bindee ci leeru yonent bi, te yonent bi ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla? Kon Iblis Yàlla 100% la. Kon la muy def yëpp lu baax la. Kon yow boo nee lu muy def lu bon la, da ngaa réer. Lu bon ak lu baax ñoo yem, islaam ak kéeféer ñoo yem, sëy ak njaaloo ñoo yem, julleek naan sàngara ñoo yem. Lépp loo fi gis lu baax la, ndax Yàllaa koy def 100%. La jëmm jooju taxaw foofu nga naan doomu aadama la, ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Leeru Yàlla moo koy alimenté. Leeru Yàlla bu génnoon ci moom tarfata ayn mu faatu, moom kese amul mënta def dara. Lii de la gaa yi di woote, mu doy waar trop. Te loolu dina leer ci dara si biir ñëw ne leer yonent bi mooy doxal lépp. Loolu moom ndégalugul tuuti dina leer sa bopp incha allah. Barakallahu fiikum, salaamaaleykum.